Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si follow bi ngeen di follow saa su nekk di fi taataan xibaar. Comme ni ñu leen koy waxee rek, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, daal di commentaire, wax li nga xam ne nag moo di sa xalaat. Mu ngi noonu, nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat yi nga xam ne nag kii di Sandiogou def na ko, mu nekk ay analyse ginnaaw bi ñu gisee ab titre que ne daal kii di Madiambal Diagne accusation contre ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Madiambal Diagne dafa wax que ne daal kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem France, lenn taxu koo jóg, lenn yëkkati woonu ko lu dul nag dem yalwaani. Gis nañ ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Macron, président bu France, seen taxawaay ñu seen ko. Moom Madiambal nag lii dong la si tiire, mooy que ne daal dafa demoon ngir yalwaani, ku gis li mu sol ak yu ni mel. Mu nekk nag lu doy waar. Dañuy teewlu kii di Sandiogou ginnaaw lool réaction bi nga xam ne daal na ko siy def, mu nekk analyse bu ama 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 am solo si kàddu yooyu nga xam ne moom Madiambal Diagne daal na koy yëkkati.
Tey Bassirou Diomaye Faye dafa dem seeti le président Macron, mais lu ko fa yóbbu? Mais c'est pour supplier la France de l'aider avec le FMI, parce que xam nga FMI, man wax naa leen.
Li ngay wax ni ëpp na de, supplier mooy saraxu.
Mais oui, saraxu.
Non.
Mais si.
Non, non.
Mais si.
Supplier, non.
Ousmane Sonko defu ko fi Erdogan. Est-ce que Macron ëppul daraja Erdogan?
Non, mais c'est-à-dire yan firnde nga? Non, supplier nga wax, supplier ñu wax ko mu leer. mooy saraxu.
Waaw, mais Supplier mooy dimbali ma ci lii. Mais oui, parce que FMI aujourd'hui, yàgg naa leen expliquer. Xam nga léeg-léeg aussi da ngeen di fàtte wala da ngeen mënul déglu wala da ngeen mënul bëgg a déglu. Dama leen waxoon fii ni leen Sénégal fi mu toll mooy fi Mozambique tomb woon, mooy fi Grèce toll woon, mooy fi Ghana toll woon. Dafay am réew mu ko mën a gàddu. Réew moomu du doon Chine, du doon keneen. France la mën a doon wala Allemagne wala Union européenne wala États-Unis. Yàgg naa ko wax, ñëpp di ma dégg.
Te ñoom ñëpp ci FMI
Ma ni leen, mais ñoom ñëpp ci FMI lañ bokk, ñoo am ay conseil d'administration. Boo xoolee France, ay cinquième part ci FMI la tolloog genre yooyu.
Te li ëpp ñoom ñoo koy jiite aussi.
Ñoom ñoo nekk ci conseil d'administration bi. Il faut nga am ku la mën a taxawal ci conseil d'administration, porter ce dossier. Mais dossier Sénégal bi mënul am inscrit ordre du jour conseil d'administration FMI dafa, il faut mu am ku porter dossier. Loolu la Allemagne, noonu la Allemagne gàddoo woon dettu Grèce.
Ba génne ko ci.
Ba génne ko ci.
Ci problème yi mu nekk.
Noonu la woon Ghana gi, noonu la Ghana taxawee, Chine dem ni France jàppale ma ci, ñoom ñaar ñu ànd gàddu ko ba Ghana génn ci. Loolu moo dal Mozambique. Kon dama leen waxoon ne àla kuli aal Sénégal ah fu mu jaar day wut ku ko gàddu. Te France ko mën a gàddu. Te Bassirou Diomaye Faye da ko xam ba nga xamee ne ba muy dem France, xam nga nu mu def? Ah, bleu blanc rouge la sol, gis nga wane nga ko nii couleur. Non mais c'est la vérité. Non mais c'est la vérité. C'est-à-dire que en diplomatie, le code couleur même a un sens. Il n'est pas allé là-bas en adversaire, il est allé en ami de la France. Pour dire que, parce que bu ko ci France génnewul, keneen du ko ci mën a génne. Le club de Paris, il faut que quelqu'un porte le dossier. France ko mën a porter. Te France même décidé porter dossier bi taxul moo mën a convaincre Allemagne wala Grande-Bretagne.
Le bleu blanc rouge bi donc loolu moo ko waral.
Non, dama ni non, dama lay xam nga. On est non, on est en analyse. Dama la ni
Léegi on est en analyse, je suis d'accord. Léegi nan nga ma mën a expliquer, nan nga ma mën a expliquer, nan nga ma mën a expliquer? Militaires yi jóge leen fi, France dégage presque.
Alaaji Madiambal de, ak li nga wax lépp, rafetlu ko, félicité président, rafetlu discours bi, wax yi nga ci génne. Moom yalwaan la ko tekkee moom. Waaw.
Waaw, xam nga pour ñëw ci Assane, li tax bu xam nga Assane problème am.
Waaw.
Moom mooy indil boppam problème.
Moom mi.
Waaw, moom day déglu émission lépp.
Waaw.
Yow dafa am loo précis, benn question nga ne ko nga dindi ko teg ko ne lii laa lay laaj. Assane au lieu mu ñëw ci li nga dindi noonu, waaye la mu fanaanoo.
Moom lay wax.
Loolu la fàtte.
Waaw.
Loolu dafa am lu bari loo xam ne bëggoon na koo wax. Waaye am na yu bari yu ko rëcc.
Waaw.
Dégg waaye lii nga tegal moom, au lieu mu déglu lii pour tontu la ci lii, Maanaam jàpp na ni am na yeneen yoo xamante ni bi ci biir émission bi.
maanaam sóoraalu woon lii.
Ca yooyu lañ waroon a wax. Yooyu nag.
Yi mu fanaanoo lay wax, waaw.
Waaw, tax xam naa ni fàtte na ko fi mu toll nii, moo tax fi mu toll nii bu mu ñëwee day wëndeelu rek. Te fekk ne yow lii lañ la tegal mu nekk loo xamante ne bi lu précis la nga mën cee jàngat. Xam nga Madiambal dafa avoué, mais beneen façon la ko defee.
Beneen façon.
Waaw, dafa saboté li nga xamante ni bi mi ngi kii quoi, maanaam mais nangu na ni ci biir wax ji ni mu waxee, boo dégloo wax ji. Parce que wax ji dafa la war ay réew yu nekkoon ci ay jafe-jafe génn ci jafe-jafe.
Mu ne waxoon naa ko que ni Grèce bi mu nekkee ci jafe-jafe, joxe na benn dëkk bu ne moo nekkoon moo ko ci génne, joxe na kii bi mu nekkee ci jafe-jafe Ghana, boo joxe na ab dëkk boo xamante ne bi nee na moo ko ci génne. Jàpp ma exactement turu dëkk yi nga xam, mais jàpp naa ñi nga xam ne bi ñoom la wax ne biñ nekkee ci jafe-jafe. Mu ne waxoon na ni Sénégal faw France jàpp ci pour mu génn ci. Maanaam ci Madiambal moom ni mu gisee réew mi di dox, jàpp na ni Sénégal da ciy génn, waaye na wax ne France ko ci génne. Maanaam moom gis na ni Sénégal yoon wi mu jaar, maanaam du ko wax nag, mais ci biir waxam ngay dégg ni réew mi mi ngi dox. Maanaam mais Madiambal moom bul séntu mu ñëw taxawal la di la wax ne réew maa ngi dox. Maanaam day yàq sax li war a dox, bu doxee mu ne lii a ko waral.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que toogaale na bi muy toog FMI kii bi mu loolu, comprendre nga, pour wane ni France bokk na ci li tax FMI nangul lenn li.
Foofu nee na.
Waaw.
FMI.
Waaw.
Li ko jaaxal mooy ñoom ñëw nañ saytu.
Waaw.
Ousmane Sonko daw.
Waaw.
Ñëwut Cheikh Diba, Babou Dara ak ñeneen.
Waaw.
Ñëw nañ lijjanti ba dem.
Waaw.
Te gisuñu Ousmane Sonko. Loolu nag erreur bu rëy la boo xamante ni def nañ ko ñoom. Lan moo tax toogut ak FMI?
Waaw, non, mais ñële ñoo war a toog parce que affaire chiffre la ak affaire kii kat moo yore loolu, ñoom Cheikh Diba ñoo ko yore. Xam nga loolu mbiru caaxaan lay wax quoi. Comprendre nga? Xam nga yooyu moom yëfi caaxaan la nekk quoi. Maanaam xam na ni jéego yu ay pas de géant nguur gaa ngi koy teg. Mi ngi dox dox boo xamante ni bi jéego yu dëgër. Aw ci yoon woo xamante ni bii tey yoon wi moom musu koo xam. Yoonu fulla ak fayda. Jàppoon nañ ni yu mel nii buñ ko kiyee France dalay abandonné. Léegi nag le fait que président Diomaye dem, gis nga ko mu dem ca yére ya pour saboter. Naan gis nga dafa saraxu. Moo tax li nga wax sànq am solo. Parce que da nga ne waruñoo nekk ci yére yi, dañoo war a nekk ca wax ja, discours yi. Mooy li Assane wax. Lu tax mu bàyyi fa discours yi nekk ci yére yi?
Waaw.
Parce que ci discours yi amut lu mu diingat ci discours bi. Comprendre nga? Mu naan couleur day wax. Ni mu soloo. Bleu blanc rouge.
Mais drapeau France melul ni.
Non. Non, day saboter rek, day saboter. Maanaam ñun nekkuñu ci yii mu ne ay bleu blanc rouge ak ay karab karab ak ay lii, xam nga loolu sabotage la quoi. Yaa ngi dégg yow nit ñi.
Nit nee na ñu ngi ci erreur de ci États-Unis. Nee na kañ fi kañ naqarlu, maanaam texte yi Bassirou ba bind, Sonko bind ko.
Waaw.
Nee na loolu erreur bu rëy la ci réew mu ndaw. Nee na ñun dañoo war a nooyal mbind mi ndax France sax
Voilà. Ñoom Madiambal ji nag ñoo waroon nag ñoo doon conseil Macky Sall. Xam nga dafa am ay nit ñoo xam ni kaay ma wax la leen Assane, gis nga am na ñoo xam ni du ñu nekk mukk, maanaam nii ñu nekkee nii rek nii lañ mën a nekkee.
Mais dañoo waroon a nooyal. Duñ moom seen bopp.
Waaw, duñu moom seen bopp ilaa yawmi diini. Maanaam munuñu, maanaam yow boo leen di déglu sa conseil sax dañ lay ragalloo. Maanaam doo def lenn li. Yow nga défendre sa doomu réew ñu ne waroo ko naqar.
Nee na kontam dong lañ tëj. Liñ ko def garaaw.
Mu ne waruñu koo naqar. Waaw, compte ko xam moom dañoo waroon a tëj compte moom, bu ñu tëjee compte am bii nga xamante ne bi dara nekku ci sax muy yuuxu ba noppi naan compte am rek lañ tëj. Comprendre.
Jur ñu si ñàkk lu bari daal.
C'est que C'est que kaay ma wax la lenn, pareen saay il faut nga jonjonte gars yi ñu respecté la.
Compte buñ tëj.
Moom nag loolu la xamut. Des fois nga gis koo xamante ni kii ci ay gis-gis, am na benn philosophe bu mag boo xamante ni bii moom moo doon wax Alexandre le Grand, def naa bi mu ñëwee ba jàkkaarloog moom ne ko wax ma loo bëgg ma defal ko, mu ne ko dama ne ko xam nga lu mu ko wax: puusal ma jàkkaarloog puusal sama kanam ma jàkkaarloog jant bi. Maanaam pour wan ko ne ko amul lenn loo xamante ni bii mën nga ma defal. Xam nga lan la ko Alexandre wax? Ne ko su ma doon judduwaat ni yow laa bëgg a mel. Comprendre nga? Parce que yëg na ni kii soxlaalu ko dara, teyit dignitéem ak kiiwam moom moo ko gënal. Parce que saa yu ñu xëyee ñoom ñooñu di jàkkaarloog ñoo xamante ni bii ñàkkal nañ, dindi nañ seen dignité ak seen ngor.
Oui.
Comprendre nga? Jëndee ko ay koom. Comprendre kooku bu gisee koo xam ne faale wut koom gi nga xamante ni kii moom nga yor ak li nga am yëpp, puissance bi yëpp gisu ko. Mais xam nga lan la gis? Dignité am da lay respecté.
Oui.
C'est que Madiambal nekkul foofu. Maanaam tey am.
Am na ñoo xamante ni bi bu ñu jonjonteeg yow, yëg ni dignité, maanaam yow xam nañ ni li ñu am yëpp faalewoo li ñu am ak li ñu amut. Boo jàkkaarloog ñoom, xam nga lan nga gis? Nit li nga war a def ak li nga warta def. Maanaam dalay naw.
Dëgg Yàlla.
Comprendre, dalay naw. Gis nga koo jàkkaar lool nii, Assane, mu jaay la, moom mu jaay la parce que jaay la ni maa la gën.
Nee ñi dëkk France.
C'est parce que damaa am yii mbiri àddina. Maanaam am naa alal, am naa doole, am naa lii, am naa laa, am naa lële, ba tax mu jàpp ni moo la gën. Bu gisee ku ko ëppale torox ci kanamam.
Oui.
Yaa ngi dégg? Mais ki nga xamante ni kii tey dafa xam ni moom yooyu duñ ci nattee nit ki muy tarbiyu ji, mooy ki nga xamante ni ki njortu na ni mooy ki ko ëppale ci boroom bi. Mu dem ngir mën a kii, bokkuñu ñaar ñooñu, bokkuñu nu ñuy kiiwee àddina. Donc moom fi muy waxee sori na boppu Trump, parce que Trump moom li muy gis mooy ñan ñoo ma tontu nii. Ñu ne ko kii de président Sénégal la. Ne président Sénégal, ñu ne ko ak kan? Mu ne premier ministre Sénégal ñoo la tontu nii. Mu ne waa mais ñii ñoom ñooy ñan? Léegi nag day jéem a interroger wu ci nit ki. Xam na dëkk bi de, xam na ne dëkk bi moom du dëkk bu am doole.
Waaw.
Mais nit ñi yan genre nit lañ ba war maa tontu?
War ma.
Maanaam problème day kaa boobu loolu lay ji njëkk a nekk problème.
Waaw.
Déjà rek loolu da ko ñooñ dañ koy intéressé. Parce que ñeneen ñi waaf ñëpp intéressé wuñ ko, mais xam nga ñan ñoo koy intéressé? Mooy ñi nga xamante ni bii jàkkaarloo nañoo ak moom bind. Ñooñu nag bu ñu amoon conseil yu mel ni Madiambal du ñu bind.
Maanaam sang ñañ sanctionné réew yooyu yëpp kenn bindut, mais ñun rek ñoo osé doon réew mu ndaw naan dañu bindal.
Très bien, waaw.
Te ñañ sanctionné ñeen kenn bindut, ña sa des si yeneen réew, ña dëkk si yeneen réew kenn souteniru leen, mais ñun ñuy jéem a osé te réew mu ndaw lañ.
Voilà. Waaw, looloo baax. Da ngay génn di loo parce que ñële ñëpp boo nekkoon ci réew ndaw yow kenn du la yëg rek nga daa dem kii, kenn du la kii dar. Mais ka génn wax ñu waaw, mais kii mooy kan? Ñu ne kii de mooy Diomaye Faye, président Sénégal. Keneen ki kii mooy premier ministre Diomaye, mooy Ousmane Sonko. Mu ne ah bon, pourtant kii bërki démb laa ko fi dalal, kon moom moo wax lii. Kii ma dalal ko sax, kon ndekete sax mënut a waaf noppi. Xam na ni leneen li ñuy kii moo gën a loolu quoi.
Macha Allah.
Mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, moom Madiambal Diagne, loolee nga xam ne daan na koy wax jëmale ko si suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne nag dafa demoon fële sa France, ñu gis ko moom ak président bu France di Emmanuel Macron. Lu ne mel nag bi mu amee ñu bind fay si bind yëkkati si ay kàddu. Moom nag lam sa wax daal mooy kenn kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ko yëkkati woon daal mooy yelwaan yi képp. Te lu ni mel dégg nañ fi lu baree bari, moom premier ministre Ousmane Sonko wax ne ñëwuñu ngir yelwaan si pays yi nga xam ne dem na fa, wax na ko fa, waxati ko fa. Waaye fu ñu mën di dem, bu fekkee dañuy signé ay contrat, li ñuy def mooy gagnant gagnant, ku nekk gagné, waaye daal ñëwuñu ngir yelwaan. Moom mii nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne, nekk journaliste bi nga xam ne nag dafay faral di bind bi la yoon nag c'est plateau ba mu nekkoon fa ñu ko invité woon daal lii la fa wax, dégg ngeen ko. Moom daal gis na ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yelwaan képp ku yóbbu woon ci France ga nga xam ne nag fa la demoon. Mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay doy waar lool. Dégg ngeen kii di Sandiogou ginnaaw bi nag ak jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne nag daan na koy amal si mbir moomee, si taxawaay bi nga xam ne nag sénégalais yi aussi tamit war nañ koo taxawee, bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy déglu ak ñoom la ñuy liire li nga xam ne nag moo di seeni journaux. Mu ngi noonu, proposition de loi bàyyeekoo ci honorable député Pape Djibril Fall ngir étudiants yi. Moom nag li mu bëgg daal mooy étudiants yi bañ a fay transport public lu mel ni dem dikk ak TER bi wala BRT. Moom nag moom Pape Djibril Fall loolu daal xamle, moo tax daal mu bëgg a teg boobee proposition de loi ci ngir daal étudiants yi dem si dëkk yi ak yu ni mel, TER bi wala BRT bi, ngir nag muy nekk li nga xam ne daal moo di gratuite. Moo ngi noonu. Am na nag ñuy wax que daal moom Pape Djibril Fall bu proposition loi bi na si boole tamit enseignants yi. Kon boobaa ñoom it ana ban loi dañ leen di tegal? Moo ngi noonu. Sénégal daal la ngi noonu. Boo waxee lii, am na leneen loo xam ne dafay daal di des. Moom Serigne Makhtar Diène, ginnaaw ba mu fi bàyyeekoo, tey nag lañ ko doon jébbal boromam ba tàkkusaan jotee fële sa barabu Serigne Issa Diène. Mu ngi noonu, fa lañ ko doon waajale. Ñu ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala daal di koy yërëm te jéggal ko, xaari ko àjjanaay firdawsi. Mu ngi noonu mbokk yi, inondation boo am fële sa Louga gannaaw bu taw bu métti mi nga xam ne jaar na fi. Mu ngi noonu fële sa Louga, ginnaaw bi ñu ko gisee Dakar, Touba, mel na ni daal ba tey daal ndox mi mu ngay wëy di andi ay loraange si askan bi. Mu ngi noonu mbokk yi, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax.